Saay gars yi, rapidement, waa lii but yi nii si réew mi, loo xamante ni nii ñu si bëri sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee ci suuf ne gars yi non, duñ jàpp sàcc yi, est-ce que justice dina am? Waxuñu woon lii. Dama ni daal leen seen xel, lillahi wa rasulullah, daal leen seen xel. Comme ñëpp saawaay ñi ma siy waxtaanal, ah moom laa leen di waxaat fii publiquement rek, daal leen seen xel. Loolu suñuy combat la bokk, suñuy combat la bokk pour ku ma am ndey, ku ma amul ndey, dëgg si mim réew. Ba pare tamit justice pour tous les Sénégalais, tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Loolu suñu combat la, te ay combat de principe la et de valeur. Loolu pour suñu honneur la. Yeesaay daal leen seen xel, ñun ñoo leen gën a yàqamti loolu fuuf, te ba léegi ñu ngi rafet njort, on est très patient, yàqamti nax di lancer ay alerte chaque fois. Gars ma la sum waaye xam nga ñu ngi lancer ay alerte quoi. Mais incha Allah rabbi moom gaan, comme ni nga ko yàggee wax rek, dama ni nguur gu bees bii nii saa waay bu rétablirul justice, haute trahison da nga leen di toppee ak complicité malfaiteur, complicité criminelle. Parce que Macky Sall moom ku ko dawal yërmande, dawal yërmande association malfaiteur am, complice am nga ba pare, complice du plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal ngay nekk. Te loolu tamit woy wu dootul fay la. Te yaakaar naa ni moom suñu nguur gu bees gi gaan, yaakaar naa ni dara jaralu leen loolu quoi. Waaw, man dama siy xool Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a wóolu. Waaw kañ, moo tax lépp lu munti xew rek, man li may dund man moom laay wax ak yéen quoi, moom laay partager ak yéen, mooy ngeen dalal seen xel. Waaw, yàqamti nañ trop ndax dëgg la, mais nañ patient tuuti rek, nañ patient quoi, parce que gis nañ ku ma am ndey, ku ma amul ndey bi am boobu ba léegi si réew mi. Démb gaan saawaay malfaiteur boobu noonu, xaw ma ki nekkoon maire Sindia, xaw ma bàyyi nañ ko. Ablaye Seck ñu jàppoon ak ay kilo cocaïne, bàyyi nañ ko, ak yeneen ak yeneen. Saawaay mu doon lu naqadi sénégalais yi nax. Waaw, mais dal leen seen xel quoi, suñu nguur gi nii ba léegi saa ñu ngi leen di wóolu, donte nax saawaay ralentir yi moom gaan lenteur yi metti na quoi, metti na ñun askan wi. Waaw, fi may daanalee tamit nax mooy que ni maanaam incha Allah rabbi fan yii nii dinañ si génnee sax vidéo single tuddee ko jamais d'amnistie, jamais d'amnistie en tant que làmmiñu askan wi, jamais d'amnistie. Askanu Sénégal du ñu mës a nangu amnistie, muy maanaam si xaalis Sénégal bi ñu sàcc ak martyrs yi ak bépp gaan ma la sumuwaay crime bu jot a am Sénégal, loolu di nga ko mës a amnistier. Waaw, loolu mayuñu ko kenn, te kenn amul maxaama ak dayoo saawaay boo xamante ni nii mun nga ñëw gaan ak loo munti tekki si réew mi ak réew mi lu mu la bëgg-bëgg saawaay nga bëgg fàttaloo sénégalais yi wala sénégalais yi bàyyi mu sedd. Jamais de la vie, justice pour tous les sénégalais, incha Allah rabbi. Loolu suñ combat la. Yesaay, incha Allah rabbi, xaar leen ko, jamais d'amnistie vidéo clip mi ngi ñëwaa. Yesaay, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam tous ñebe.